Le marabout rend visite à la population ivoirienne à partir de ce 17 jusqu'au 26 juillet 2022. 10 jours en Côte d'Ivoire, 5 jours biir Abidjan ak li ko wër, yeneen 5 fan yi biir Yamoussoukro. Waa Côte d'Ivoire, am ngeen gan, am ngeen chance, ndax Alxakim bi suñu borom may agsi na. Ku ko bëgg a gis, ku bëgg a toog ak kilifa gi, bul xaar, wooteel ci numéro WhatsApp bii di +221 77 366 46 36 wala +221 77 091 77 26.
Ndey Diop di xale bu jigéen ba ñu faatoon foofu ca Touba, mu toll ca 15 at nag, bàyyam gannaaw ba mu xam leen ne du porter plainte kii di Abdourahmane Mbacké, du tee nag yoon dina def liggéey. Moom xale bu góor ba toll ci 17 at nag, la ñu koy toppee mooy meurtre avec préméditation. Néew bi nga xam ne nag mu ngi nekkoon en décomposition ca hôpital Matlaboul Fawzayni foofu ca Touba, jeudi bi ñu génn dañu ko indi woon fii ci Ndakaaru ngir daal di ciy mën a amal ab autopsie. Médecin légiste bi nag daal di firndeel ëmb Ndey Diop bi, nee na moom nag mu ngi nekkoon en état de grossesse avancée. Seneweb nag daal di koy xayma ba ca 6 weer. Ëmb bi ñu doon wax ci xale bu jigéen bi nag dëgg la, ndax médecin bi daal dinay confirmer li ni mel. Moom nag mu ngi nekkoon en état de grossesse avancée. Seneweb sax daal di koy xayma ba ca 6 weer yooyu. Ba tey ci résultat autopsie ñu daal di ciy xamle moom Ndeye Diop ne par asphyxie mécanique la daal di gaañoo. Li ni mel nag di firndeel li nga xam ne Abdourahmane Mbacké waxoon na ko, ne moom nag gannaaw ba mu ko dóoree ab xeer ca bopp, dafa jëloon ab paaka daal di ko koy jam mu damm, mu pare nag daal di jël ab fil ba nga xam ne moom la ko xojee ba mu sedd ci ay loxoom. Ci révélation yi génnaat nag, moom Abdourahmane ñu xam ne ci yëgoon na ñëwub Ndeye Diop, ndax moom moomu le moo ko waxoon na ñëw récupérer si téléphone am, boole ko ak 10 000 francs yi nga xam ne mooy nekk frais de réparation yi. Xale bi nag mu ngi ko fekkoon ca kaw, mu daal di fay lal ab matelas bu ndaw. Naka la ñëwee nag, ñoom ñaar ñu commencé nekk seeni yëfi bopp. Moom Abdourahmane ca la remarqué biir bi, daal di ko ciy interpellé. Foofu nag la ko camarade de classe am bi di Ndeye Diop daal di koy xamal ne dafa ëmb te moom moo ko ëmbal. Yëfi nag foofu lay commencé dégénérer, jàppal bàyyi commencé ba mu jël ab xeer daal di ko koy dóor ca bopp. Ba xale bu jigéen bi continuer di résister nag, lay jël ab paaka daal di ko koy jam ca baat mu damm. Loolu nag mooy daal di firnde cinq plaies pénétrantes ya nga xam ne aussi résultat autopsie bi daal dina koy révélé. Ginnaaw bi mu gisee ne xale bu jigéen bi nag muy continuer di dund ba tey, lay daal di jël ab fiil xojee ko ba mu sedd. Ginnaaw ba mu xamee ne nag xale bi génn na àdduna, lay dem boutique ba daal di fay jënd ñaari saaku, ñëw nag daal di ci dugal corps gi, pare daal di koy dugal ci réservoir ba ngir mën koo dissimuler. Corps bi nag, ginnaaw ba mu ko dugalee ci boobu lay réservoir, 2 fan lañ cay teg mu commencé nekk en décomposition. Mardi bi nga xam ne nag ca la ñuy découvrir corps bi, ca la ko police aussi di tegaale loxo. Moom nag keroog ba ñuy defaat reconstitution des faits, la mu xamaloon takk deree mooy ginnaaw ba mu faatee kii di Ndeye Diop, mënatul woon lekk, mënatul woon nelaw. Ba noonee nag lay dem xamal ko benn proche am, kooku tamit daal di koy xamal takk der ya. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, moom opposant bi fi yëkkati woon ay kàddu yu tegginewu nag daal di koy teg ca kaw président Macky Sall le 8 juin ca manifestation Yewwi Askan Wi le 10 juin nag ba ñu tegoon ko loxo. Gannaaw ba mu nekkee prison boobu ba tey nag, jeudi le 7 juillet bi ci audition bañ ko doon amalal, daal dinañ ko ci accordé ab liberté provisoire. Kii di Cheikh Omar Diagne itamit daal dinañ koy accordé ab liberté provisoire. Fatma Diop di xale bu jigéen ba xar woon foofu ca Caaroy mi naam ca néegam nag, ginnaaw ba mu amee doom, daal dinañuy amalaat yeneen révélation ca boobu lay faatu. Xale bu jigéen bi nag dañ ne gannaaw ba mu amee doom dafa doon amee ab dépression, ndax xale bu góor ba mu waxoon ne moo ko ëmbal dafa bañ a reconnaître boobu lay paternité bi. Yoon nag waa kër xale bu jigéen bi seen jëm bopp la ñuy joxañ baaraamu tuuma. Xale bi nag depuis bu mu contracté benn ëmb hors mariage la seen waa kër tàmbale di opposé wu ca moom, teg ci nag naan kaan dafa saltel seen réputation. Journal bi nag ne demoon nañ sax ba ay magam yu góor doon projeté naan dañu koy génnee seen kër gile. Ba mu yegee boobu les plan nag, moom Fatma Diop daal dina leen menacé de s'en prendre à quiconque jug naan daf koy jéem a génnee ci kër famille bi le. L'Observateur nag daal di xam ne moom Fatma ca biir ëmbam ak am doomam yépp dafa doon amee ab dépression. Jour boobu nga xam ne nag moom Fatma ca la xaru, ñu wax ne yaayam fekk na ko ca néegam laataa muy jëf-jëf li ni mel, daal di koy laaj ana lan moo xew, ana lan moo tax muy tëju néegam, lan moo tax génnul def liggéeyam ci biir kër gi. Mu ne ko dara xewul, elle va bien. Ba yaay ja demee nag, moom Fatma ca la profité daal di jël ab benn ñàmpe bu mu takk ca kaw toit ba, boole ko ak benn chaise bu mu taxawoon, daal di koy xaroo. Ginnaaw ba ñu ko gisee moom Fatma Diop nag mu daal di xaru, daal di nañuy alerter waa police Thiaroye, ñuy daal di dépêché wu sur les lieux ngir daal di amal ab constat. Ay boori 15 heures nag waa sapeur pompier daal di nañuy évacuer corps ba ca hôpital Idrissa Pouye bu nekk ca Grand Yoff. Moom sëriñ ba doon sàkku jabaru taalibeem nag far bëgg koo def ab objet sexuel, yëfee dina ko mujjee wex xat. Mu ngi wuyoo ca turu Sëriñ Modou Lo Ngabou Junior nag, dëkk foofu ca Ngabou, à 9 kilomètres de Mbacké. Jabaru immigré bi nag nee li tax mu filmer sëriñu jëkkëram ji mooy dafa sonnoon ci nekk objet sexuel am. Moom ndaw si nag la ko yóbbu foofu ca Ngabou mooy jëkkëram dafa amoon ay problème, mënatul woon honoré di ko fayal appartement bi mu ko jëlaloon fii ci Ndakaaru. Ca noonu nag la ko sëriñ bi proposé jàppale ko, pare jël 800 000 francs daal di koy fayal bailleur yi. Xale bu jigéen bi dem foofu en attendant problème mu jëkkër yi di réglé wu mu ñibbisi. Foofu nag lay tàmbalee teg bëtam ci jabaru jàmbur ji. Ndaw si nag ba mu demee ba yëf yi commencé ko sof, ci la koy tracé benn deal. Deal boobu nag mooy teel réputation sëñ bi, ndax moom ndaw si nag la muy def mooy toog xaar bés mu ñëw pare pour sàq ko, Mu daal di koy filmer. Boobu les vidéo nag dina ko wan ay proche sëñ bi. Ñooñ nag la ñu koy wax mooy na ko faire circuler, su paree doo koy supprimer ci téléphone am. Comme ay nag du yem ca bopp borom, moom ndaw si nag boobu les vidéo dina am benn xaritam bu mu ko yónnee woon. Kooku nag mooy tourné doon maître chanteur ca kaw sëriñ ba, encaissé ko ñaari yoon 2 millions. Troisième fois ba nag ca la sëriñ bay sonné dem porter ko plainte ca brigade gendarmerie ba Touba ba. Moom la mise en cause nag, police dina ko daal di teg loxo ba dinañ ko defee au parquet de Diourbel àllarba bi ñu génn. Jëkkëru ndaw sama dalaloon nag ba pare di taalibeem nee na dina ko porter plainte moom sëriñ bi nga xam ne réputation am nag bii lay affaire saltel na ko. Gabriel Kane moom nag, depuis ba mu commencé ànd ak Adji Sarr ba tey, daa mel ne jaamam dafa jeex fii ci Sénégal. Mais bi yoon nag yëf ya dina mujjee weex kat kenn ca ña nga xam ne ñu ngi ko doon saaga ci internet bi. Kalidou Diallo mi fi taxawoon nag di ko saaga moom Gabriel Kane, boole kaak nag di ko menacé de mort, teg ci naan dafa yor ay image am yu compromettante, dina ko publier ci réseaux sociaux yi. Police daal dina koy teg loxo ba placé nañu ko en garde à vue ca commissariat central bu Dakar. Ca kanamu plaignante bi nag, moom Kalidou, il a reconnu avoir injurié et traité la dame de pute de la République, daal di ci teg ne il détient des images compromettantes sur la féministe Gabrielle Kane. Kalidou Diallo nag, il est poursuivi pour une affaire de menace de mort et de divulgation d'images à caractère pornographique. Ba tey ci kaawu am jëkkër am fari bi yoon nag, dañuy jàll ca tribunal Diourbel, daal di fay fekk ab xale bu jigéen, jabaru Moodu Moodu bu am ñetti doom, boole kaak doon farantoog benn menuisier. Menuisier bi mu doon génnal nag amoon na jabar ba am doom yi tamit. Ñoom ñaar ci seen biir relation nag jotoon nañ cee sëy ñetti yoon. Ñeenteel bi muy bañ nag moo ko yóbbee lii yëpp, moom jabaru Moodu Moodu bi, ndax xale bu góor bi fa la koy menacé dina partager ay vidéo intime. Ginnaaw yi les menaces ak harcèlement nag, moom jabaru Moodu Moodu bi dëkk ca quartier Cheikh Anta bu Diourbel fa lay demee ca commissariat central bu Diourbel, daal di fay déposer ab plainte contre menuisier bi di wuyoo ci turu DF. Ndaw si nag ba mu demee ca commissariat boobu la di déposer ab plainte, la mu xamal policier moog waa ji xaritam la woon, ñoom ñaar jot nañoo sëy ñetti yoon, te ca loolee nag la doon profité we doon ko ci photowaale. Moom waa ji nag, police daal dina koy teg loxo. La ñu koy toppee nag mooy détention de photos à caractère pornographique et menace de divulgation des photos à caractère pornographique sur les réseaux sociaux. Ginnaaw bi lay enquête nag, moom waa ji daal dinañu koy présenté au procureur de Diourbel.